Dañuy andi problème entre góor ak jigéen.
Merci beaucoup, madame Diallo. Question bu complexe nga posé. Parce que effectivement góor mën naa ñàkk dépense ci këram. Parce que xam nga ñàkk dépense
Ak yeneen ak yeneen ay exemple yu ñu mënta joxe.
Si. Mais xam nga loolu luy am la ci jamono, parce que àdduna ay tolluwaay la. Ki mën tey dépense ñaar bés bu ne 2000, Yàlla geeg loo xam ne bu ko tegee gannaaw suba dootul mën a joxe 1000 francs par jour. Donc loolu ay tolluwaay la. Donc ma jàpp ne loolu warul mën a nekk débat, warul mën a nekk effectivement cause de conflit. Man li ma gëm man ne mooy suñu problème moo di effectivement la nga xam ne jigéen nangu woon na ko démb ak bërki démb, tey jii muy modernisme, muy occidentalisation, muy association féminine, wala leneen, wala droit de la femme, ñoo ñëw dugg ci ménage yi daal di koy métamorphoser. Man loolu laa gëm, parce que bu njëkk couple yi dañ daan dund en harmonie, ñu gëm ne kii kat sa borom kër la, nga nangul ko ko. Parce que souvent damay wax ne le problème fondamental, je peux me tromper nag, mais man loolu laa constaté, c'est-à-dire góor bu nekkee ci société, Yàlla def mu am as tuut, li xelam bi njëkk dem mooy fonder une famille. Su fekkee juum naa, ñu wax ma ne dama juum. Góor bu normal laa wax, su la Yàlla mënee gan diggante ngay juddu di jàng ba génn ci njàng mi ba commencé am di for as tuut, sa premier réflexe mooy fonder une famille. Loolu laa gis bokk lu ci ëpp.
Bien.
Alors que bu dee jigéen day, première chose bi muy def moom mu mënee day wan góor ki ne ko mën naa. Est-ce que comprendre nga fi may wax?
Jigéen bu amagul jëkkër.
Ah.
Jigéen bu amagul jëkkër.
Waaw.
Xam nga da nga ne góor bu amagul jëkkër su amee.
Góor bu amagul jabar.
Su amee lu muy njëkk a xalaat moom Jigéen bu amagul jëkkër moom.
mooy fonder une famille. Bu mënee boppam. C'est montrer à l'homme que je peux.
Waaw, lan lay xalaat? Waaw.
Si. Si.
Waaw, généralement.
Waaw, généralement. Merci beaucoup. Donc li ma bëgg a wax foofu mooy.
Ay prof, yow tamit fii jigéen ñi, waay waay prof, arrêté na.
Wallaay wax na dëgg. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Ak a bari ñuy diiroo mbagg.
Du xalaat, c'est un constat.
Dafa am.
Mooy sa xalaat.
Ak a bari ñuy diiroo mbagg.
Xalaat mooy une pensée.
Constat mooy lu ñuy gis di ko dund di ko am.
Ñuy gis.
Moo tax mu jaaxal ma.
Benn bàyyil ma defal la cours français.
Non, waxuma lay cours français.
Non, benn n'est pas de Non.
Aïcha, Aïcha.
Une pensée xalaat la. Constat loo teg sa bët la. Moo tax ñu constaté accident. Yow yaa tooñ kii, yaa bëgg kii.
Waaw, on a constaté.
Voilà, ça c'est un constat.
Loolu lañ constaté Sénégal.
Moi j'ai Non, waxuma lañu, man laa wax.
Nga ko constaté Sénégal. Si Sénégal bi yëpp.
Waaw, évidemment.
Ah, am na fi de. Wallaay wax nga dëgg.
14 régions yëpp.
Wallaay jéy wax nga dëgg.
Félicitations.
Non.
Vas-y.
Ah.
15 raisons, 15.
Ñaare su amee de il faut moo ne.
Kay waay.
Il faut moo ne boppam.
Waa kay je peux.
Aïcha.
Waaw.
Vas-y prof.
Mës naa wax ci benn plateau ne su ma analyser société bi ñuy dund, c'est comme une genre une revanche non dite. Loolu laa constaté man, loolu laa gëm man.
C'est comme une revanche.
Tu comprends ce que je veux dire? Et à partir de ce moment, lépp loo xam ne nangalool naa la ko yow. Gisoo sànq bi ma duggee ba wax waxi chef de famille, automatiquement dafa répliquer.
Waaw.
Ne chef boo yorul sa dara matul.
Waaw.
Sa chef day wàññeeku.
Waaw.
Tu vois la parce que loolu tant que gis nga sentiment wu defante boobu noonu.
Waaw. Waaw, te moom moo ko xalaatal boppam, mais dafa ne nee nanu.
Dégg nga kat si.
Moo ah yow damaa dox.
Pros, yow loolu nga wax.
Mu ne.
Lan si?
Yow yaa ne booy dem di naan. Booy dem di kii sa chef dañ koy xoolaat, yow yaa ko wax.
Prosper, yeggali ndax ñu mën a comprendre réellement ses pensées.
Voilà, très bien. C'est pas exactement ce que j'ai dit. Tu comprends ce que je veux dire?
Ça les arrange pas.
Mais li ma bëgg a wax mooy dafa am benn, dañuy dund ci benn société boo xam ne sentiment de defante la.
Waaw.
Que ñu wax ko bu ñàkk koo wax, qu'on ait le courage de le reconnaître ou pas, sentiment de defante la. C'est-à-dire dafa am lu fu góor taxawoon démb ak bërki démb. Tey àdduna doxo doxo dox ba effectivement ñuy wax ne ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubéy. Dëgg la. Dëgg la. Dama ci daje bërki démb may wax ne loolu noonu ay wax yu ndaw la yoo xam ne dafa nekk suñu société, mais dafay yàq. Sànq madame mi ngi koy wax, madame Diallo, devoiru jigéen ci kër ba ñu juddoo ñun mag xàmmee ba léegi loolu la ñu xam. À part bi ñu commencé dégg ne loolu ñu jàppoon ñun ne mooy devoiru jigéen du force.
Dafay déstabiliser. Day déséquilibrer une société.
Waaw. Oui.
C'est vrai.
Da koy déséquilibrer.
Day yàq.
Loo xam ne ñun dañoo judd.
Day yàq.
Dañu judd ñun. Fekk ko ci pendant 50 ans, 60 ans, 70 ans.
Fekk ko fi. Cinq. Waaw. Aha.
Ñëpp jàppee ko noonu.
Aha.
Bu ñu demee effectivement ba ñu mën ci mën a waxtaan. Di gëmloo ne loolu nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy sa wareef.
Ah.
Du force.
Ah, du force. Di génne ay aaya.
Forcément c'est des éléments déstabilisateurs
Di génne ay aaya.
du climat social.
Jigéen warta togg.
Loolu mooy wax dëgg. Ma wax ne encore une fois.
Ñoo ñeme.
Xam nga ma Chérif, ñaari loxo mooy takk sër.
Waaw.
Ñaari loxo mooy takk tubéy.
Moom nan wax ñoom.
D'accord naa. Wax naa fii ci plateau ne góor bu jigéen bu jàmbaaree sax, du ñu yem moom ci ak njàmbaaram. Dañ naan ko jigéen ju mën góor.
Waaw.
Un sentiment de défiance et de defante.
Waaw.
Jigéen ju mën góor. Nañu wax ak njàmbaaram rek yem foofu.
Waaw.
Jàmbaar nga.
Waaw.
Am de.
Waaw.
Mais jigéen ju mën góor. Mën le terme mën mën foo ko dégg rek.
Day diiroo mbagg. Waaw.
Am na ja dualité.
Ba ñu ngi diirante mbagg.
Ñu wax la ne la ñaari loxoy takk sër, ñaari loxoy takk tubéy.
Diir mbagg.
Chérif, mës ngaa dox ci bopp koñ ba gis jigéen crevé ci otoom di yëkkati roue otoom?
Déedéet.
Ñu ngi fii mécaniciens yi ay jigéen lañ. Di defar oto yi.
Oh.
Man je m'adresse à Chérif.
Ah non, mécanicien yaa ngi fi am seen entreprise ay jigéen.
Dama ne je ne parle pas, joxuma mécanique.
Góoray daw ñëw génne crise bi ci maalo oto bi.
Dama ne ndax mës ngaa, merci beaucoup. Exact, de façon générale, merci beaucoup jeune homme. Voilà très bien, voilà très bien. Merci beaucoup jeune homme.
Moom.
Merci beaucoup Chérif.
Moom.
Merci. Voilà très bien.
Yow Sofia dina la génne crise di romb ci oto bi di roof ay kii.
Donc ma wax ne dama ne ñaari, pourtant ñaari loxo mooy jëndi kii rek, ñaari loxo mooy jëndi kooku.
Waaw.
Waaye ñoom ku ci crevé gestu laaj ani góor ñi.
Ah. Ah. Ana góor.
Tu comprends? C'est que li ma bëgg a wax mooy dañ leen di nax ba la nga xam ne ñun, parce que Yàlla moo wax ne jigéen bëggal, góor yërëmal.
Waaw. Waaw.
Bu àdduna ñëwee nag, association yeeg yooyu toppal leen, yër leen ba yërmande gi nekkoon ci góor ñi sax di dañ, il y a problème.
Waaw. Les associations féminines.
Dañuy dem forcément dans une société boo xam ne yërmande dootu fa am. Moo waral li ngay dégg ni yëpp: dóor na ko, gaañ na ko, sotti na ko, jam na ko, rey na ko, dee na, reyal na nangam, loolu rek la.
Jigéen ñu am fit.
Parce que en réalité question boobu li ko xam nga li sax mu nekk bu gaaw. Yow jigéen dañu la bëggal, ji góor ñu ne la yërëmal. Est-ce que xam nga ne nit du bëgg nit ba pare te yërëmu ko? Est-ce que xam nga ne nit du yërëm nit te bëgg ko? Kon ñaar yëpp benn la. Est-ce que comprendre fi may waxee, Chérif?
Kiiram.
Koo bëgg ku ne yërëm nga ko, ku la bëgg yërëm la, kon benn la.
Ku la bëgg yërëm la.
Waaw, ku la bëgg yërëm la, koo yërëm bëgg nga ko.
Waaw. Waaw.
Yërmande bi ci fu ne la war a jóge.
Exactement.
Non, c'est vrai.
Mais pourtant Yàlla dafa wax ne jigéen bëggal yow, góor yërëmal.
Waaw.
C'est ça.
Ndax effectivement yërmande boobu dal dafa ma dal bërki démb. Dama dugg ci benn une surface de la place, je ferai pas, je vais taire le nom. Maa ngi jënd keesu meew, ma yëkkati ko teg ci kaw chariot bi daw, donc n'est-ce pas, mu daw, mu dugg facturé, ma jàll ci ginnaaw kees gi, mu xool ma xoolu li antanu ma ko, ma ne ko ñaari loxo ko fi yéegal, ñaari loxo nga ma koy joxe. Comprendre nga fi may waxee? Et pourtant war naa ko mën a teg man, mu jox ma ko, ma jëlaat ko. Mais li ma bëgg éviter mooy ñuy dugal suñu société loo xam ne effectivement bëggante beeg yërëmante bi dafay saa yi ñu yeewoo muy gën a raar, saa yi ñu reewoo muy gën a raar, saa yi ñu reewoo muy gën a raar. Pourquoi? Parce que nekkatuñu dans une société boo xam ne yow góor nga, yaay war a yërëm jigéen, jigéen dafa war a bëgg. Heure yooyu, c'est-à-dire yu ndaw yooyu nga xam dañ koy xeeb, moom la ñuy gis sans pour autant qu'on s'en rende compte.
Waaw.
Dañuy dem ba suñu société dañuy gis ne nous tendons effectivement vers une société violente sans pour autant qu'on s'en rende compte.
Waaw. C'est parce que dafa am lu ñu importé.
Loolu laa gëm man. Xam nga ma di ko dund, di gis ma Sàmb di ko dund, ma demb di ko dund.
Dafa am jikko yu ñu importé.
Alors que bu njëkk dañ daan nangu jigéen bëgg, góor yërëm.
Jikko yu ñu importé. Waaw.
Mais yërmande boobu, suñu demee effectivement ba dualité di ko dindi, mais effectivement dafay société bu violente rek lañ jëm. Parce que mooy comme li ma wax sànq, li ñu jàppoon ñun ba ñu ba àdduna sosoo ba léegi, ne loolu mooy devoir jigéen ci biir këram. Bu ñu demee ba di ko remettre en cause, forcément il y a problème, malheureusement.
Man benn souci rek laa, c'est-à-dire ci biir développement dafa wax ne waruñu def dualité, mais dafa doon def beaucoup de comparaisons entre l'homme et la femme, ba jël exemple ay cri ak yooyu. C'est-à-dire il faut que ñu mettre sur la table ce qu'on appelle la complémentarité. Tey mën na lim ay mbir, affaire yu góor mën te.
Jigéen mënu ko, ñu def même chose. Donc dañuy tomber ci li nga xam ne moom la doon développé, parce que Yàlla dafa sédd muy ñun jigéen ñi, am na lum ñu teg wala lum ñu mën loo xam ne yéen mënoo leen ko. Donc y a un sentiment de complémentarité boo xam ne moom mooy ñëw contre dualité bi muy wax. Et ce choix bi dafay ñëwaat. Tu ne peux pas choisir une femme bu dëgër bopp, yóbbu ko fin fond de Fongolimbi, du deñ. C'est-à-dire il faut que les gens puissent savoir que yenn yi ci nit lay ne. Gis nga, bon ci nit lay nekk, Pape. Dëgër bopp ci nit lay nekk. Soxor ci nit lay nekk. Yóbbu ko sax ci lël bi gën a graaw. Am na siditu mbon yoo xam ne du denc ci doomu aadama. Donc si tu fais l'erreur, malheureusement mën nga choisir jigéen mu dem ba ci biir wan la vrai jikkoom. Soit am góor yu koy muñaale, am góor yoo xam ne duñ ko muñaale. Parce que wax naa ko ci benn émission, faiseur de, non, en fait on a tendance pour plaire à l'autre de montrer la meilleure version de nous-mêmes. Mieux vaut man ma wan la ni ma mel, que dama tàng, que dama doy waar, nga takk ma indi ma ci kër gi. Bu ñu waxee même sa pap bu ñëwee ne ko: "Papa, man sama soxna dafa tàng, avant ma koy takk laa xam ne dafa tàng." Que après ku ñëw ngay def comme si lii ay jikko yu bees la. Man je ne suis pas d'accord ay affaire de importer, parce que quelque chose est sûr, fii nit ñi seen magu bopp lañ. Man Sophie Gueye, li may def wala lu may wax, gisuma ko ci tubaab yi. Yaay toog, tu es assez grande wala dara, ngay def benn mbir.